أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi tedd yi, ginnaaw sant Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di seede na amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg ku dul Borom bi subhaanahu wa taala, te Muhammad ndawam la, yonentam la. Di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala julli ci moom, moom ak i saxaabam ak képp ku teg tànkam ci seeni yoon ba bés penc. Ginnaaw loolu, ñu leen nuyu ci nuyu yi ngeen dégg, muy nuyu Islaam, te mooy jàmmi Yàlla subhaanahu wa taala ak yërmandem ak barkeem, Yàlla na ko sotti seen kaw. Ginnaaw loolu, mbokk yu tedd yi, te incha Allahu taala suñu kàddu ñu ngi ko nar a jëmale ci benn groupe, benn taifa, benn mbooloo bu teey, bu laab, mbooloo bu baax, mbooloo bi nga xamante ne Borom bi subhaanahu wa taala tudd na leen ci téereem bu tedd bi, waaye mu daal leen melal ay melokaan yu màgg lool, ay melokaan yu taaru, yu rafet lool. Ginnaaw melokaan yooyu, mu daldi leeral seen mujj, seen mujj yowmal qiyaam, ak li nga xamante ne moom la leen dencal moom Borom bi subhaanahu wa taala ci ay pay yu tuyaaba. Pay boobee nga xamante ne ba ci gën a rëy, gën caa kawe, mooy lii di tàbbi aljanna. Mbooloo boobu nga xamante ne moom lañ fas yéene waxtaane incha Allahu taala mooy ñu nuy tuddee Ibaadu Rahman. Ibaadu Rahman muy les serviteurs du tout miséricordieux. Ñooñee lañuy fas yéene waxtaan incha Allah, tàmbalee ko ci baat bi muy Ibaadu Rahman ba ci melokaan ya, waaye boo ci li nga xamante ne moom la leen Borom bi subhanahu wa taala dencal. Mbokk yu tedd yi, man hum Ibaadu Rahman? Ñañ ñooy ñu ñuy tuddee Ibaadu Rahman? Ibaadu Rahman dafa nekk baat boo xamante ne baax na lool, yàlla na lool ñu def ci ab fàttali, ngir ne dafa lëndëm ci boppu ñenn ñi, ñenn ñi sàggane ko, xamuñu lu muy tekki. Mu nekk loo xamante lu mat a bàyyi xel la, parce que dafa nekk ñoo xamante ne ku nekk soo sañoon nga bokk ci ñooñu, ndaxte Borom bi subhaanahu wa taala moo leen tànn, féetal leen boppam, wax ne ñii ñooy sama jaam, ñii mooy ñi nga xamante ñooy sama jaam, te itam nii laa leen di terale yowmal qiyaam, nga xamante ni képp kuy nit bëgg nga cee dugg. Mu nekk lu mat a leeral. Ibaadu Rahman, mbokk yi, suñu xoolee baatu kalimatu ibaad, baatu ibaad, dañuy gis ne jamu la, pluriel la. Bennam singulier bi mooy lan? Abd. Abd. Kon ibaad lu muy tekki mooy ay jaam, ay jaam. Mufrad bi muy benn bi, lu muy tekki mooy lan? Abd, mooy jaam. Arrahman, baatu arrahman tur la min asmaillahi subhanahu wa taala, tur la ci tur Borom bi subhanahu wa taala. Yàlla dafa bokk ci ay turam mooy Allah, arrahman, arrahman, arrahim, almalik, alquddus, assalaam. Ay tur yu bari nga xam ne dafa nekk ci ay turam moom Borom bi subhanahu wa taala. Comme ni ngay waxee Allah muy tur Yàlla, arrahman aussi tur la ci tur Yàlla. Kon suñu jëlee baatu abd muy jaam, am na ni ñuy tuddee Abdurahman. Da ngay dégg ñu ne diw turam mooy Abdurahman. Abdurahman lu muy tekki ci arab, ci olof, mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla lu mooy Abdurahman, mooy jaamu Yàlla.
Kon pluriel bi mooy ibaadu Rahman. Baatu ibaadu Rahman nag, Yàlla moo ko tudde, moo ko mentionné ci Alquranul Karim. Mooy ibaadu Rahman, mooy jaamu Yàlla yi, ñi nga xamante ne moom Borom bi subhanahu wa taala moo leen tànn, wax ne man ñii samay jaam lañ, ñii nii groupe bi melow melokaan yii, ñii ñooy samay jaam, ñii ñooy samay jaam ñi nga xam ne gërëm naa seeni melokaan, bëgg naa leen, te itam rafetlu naa seeni jëf, te yowmal qiyaam dinaa leen tàbbal aljanna. Kon loolu mooy ibaadu Rahman. Ñooñu nag nga xamante borom subhanahu wa taala moo leen tudd, cité seeni critère, seeni melokaan. Ñu bëri ci dañ ñi ci da ci def ay njuumte, dañuy am njuumte ci dégg, ci comprendre dëgg-dëgg baatu ibaadu Rahman lu muy tekki. Su boobaa dañ koy jël di ko jagleel ay nit, kuréel, benn mbooloo, waaye di génnee seen bopp ci biir catégorie boobu noonu, ci biir groupe boobu noonu. Duñu sax jéem a xam melokaan yooyu, bal jikkoo woo jikkoo ñooñe nga xamante ne borom subhanahu wa taala moo leen tudd ci Alquranul Karim. Duñ ko jéem a xam, duñ ko jikkoo, duñu jéem a meloo seeni melokaan. Te itam su fekkonte ne sax, même su fekkente ne ku ñuy wax ne moom ci ñooñu la bokk amul melokaan yi borom bi subhanahu wa taala tudd, parce que ay melokaan la, même su fekkee amul melokaan yi, ñoom dañ ko ciy dugal. Te loolu réere mbir la li nga xamante ne bay baatu ibaadu Rahman, parce que loolu catégorie la bi nga xam borom bi subhanahu wa taala moo leen tànn, moo leen melal, wax ne ñii nii lañ mel, lii mooy seen jikko, te ñii ñooy samay jaam. Kon mu nekk lu mat a bàyyi xel, lu mat a xam. Duñu xam sax ne ñoom am na ay melokaan yoo xamante ni borom bi subhanahu wa taala moo leen tudd, cité leen. Te itam borom bi subhanahu wa taala wax ne képp ku meloo melokaan yii, yow yaa ngi bokk ci samay jaam yu tedd yi, samay jaam yu tedd yi, ñi nga xamante ni ñoom ñooy samay soppe, ñoom laa bëgg, bëgg seen melokaan, seen doxalin, seeni jikko. Mu nekk réere mbir boo xamante ne jéggi na dayo trop. Ñu war kaa leeral, war a xam melokaan yi nga xam borom subhanahu wa taala moo ko tudd, ngir ku nekk ci ñun ñaan Yàlla mu boole ci groupe boobu nga xamante moom mooy ñoom ñu ay jaamam. Mbokk yi tedd yi, nekk jaamu Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla mu ne diw sama jaam la, wala ñii nii samay jaam la, teraanga la boo xamante ne, daraja la boo xamante ne amul daraja bu ko gën a màgg. Daraja la bi nga xamante ne amul daraja bu ko gën a màgg. Yàlla subhanahu wa taala tànn la, wax ne yow sama jaam nga. Ñu ñëpp ay jaamam la, mais dafa am lu ñu tuddee ubudiyya amma. Ñu ñëpp, nit ku mu munti doon, ku munti doon, ku nekk ci kaw suuf yépp jaam la ci Yàlla subhanahu wa taala. Waaye dafa am lu ñu tuddee ubudiyya xaasa, nga xam ne ñii ñoom dañu am ay jagoo, nga xamante ne loolu tuddee ubudiyya xaasa, nga xam ne borom subhanahu wa taala wax ne ñii samay jaam lañ, nga xam ne dañuy nekk ñu gëm borom bi subhanahu wa taala, waaye tam melo melokaan yii nii. Kon nga gëm Yàlla, melo melokaan yii, borom bi subhanahu wa taala wax ne yow ci samay jaam nga bokk, loolu amul teddaange bu ko gën a rëy, amul daraja bu ko gën a màgg. Mbokk yi tedd yi, am na 12 melokaan, 12 melokaan. Borom bi subhanahu wa taala suñu demee ci suratul Furqaan aaya 63 jàpp 76, borom bi subhanahu wa taala tudd na foofu 12 melokaan, 12 melokaan yoo xamante ne képp ku meloo melokaan yooyu yaa ngi bokk ci jaamu Yàlla yi nga xamante ne Yàlla moo leen tànn, gërëm leen, ñu nekk woy teddaange, woy daraja yu màgg lool. Waaye ñu nekk ñoo xamante ni yowmal qiyaam dañuy mucc ci safara, tàbbali nga xamante mooy aljanna, ngir xéewal yeen Yàlla subhanahu wa taala yi defal. Fukki melokaan ak ñaar yooyu ñëpp dañ ko war a xam, jéem a xam lan la Yàlla moo ko wàcce ci Alquran, cité ko, ñu xam ko, jéem kaa meloo.
Ngir Borom subhaanahu wa taala boole ñu ci ñooñu. Melokaan yooyu bu ci jiitu, Borom subhaanahu wa taala day wax ni wa ibaadu Rahmaan, mu ne samay jaam yi, mooy jaamu Yàlla yi, samay jaam yi. Waaw, ñoom ñooy ñan? Mu ne sama jaam yi dëgg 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 ñooy, bu ci njëkk ci seen melokaan mooy alladina yamshuuna ala al ardi hawnan, ñi nga xamante ne suñuy dox ci kaw suuf dañuy dox ànd ak tey, ànd ak dal, duñu réeralu ci kaw suuf, duñu ngande ngandalu ci kaw suuf. Seen melokaan moo dañuy ànd ak teey, ànd ak dal, hudu wa tumanina wa sakina. Suñuy dox dañuy dox ndànk, teey ci seeni mbir, di jëfandikoo wax Borom subhaanahu wa taala fu mu waxee ne wala tamshi fil ardi maraha, bul di dox ci kaw suuf di rëy rëylu, di puukarew, di màgg màggalu, ndaxte kat munoo dox jaay doole rëy rëylu ba mun a bëti suuf si, waaye tam munoo dox di rëy rëylu ba sut li nga xamante mooy montagne yi. Kon na nga nekk ku teey, na nga nekk ku suufeel sa bopp, na nga nekk koo xamante ne dangay dal ci say dox, da ngay dal ci say mbir. Kon ñoom seen melokaan bu ci njëkk mooy lan? Yamshuuna alal ardi hawnan, mooy dañuy dox ci kaw suuf ànd ak suufeel seen bopp, di dox ndànk, ànd ak teey, ànd ak dal. Ñaareel bi mu ne wa ida xaatabahumul jaahiluun qaalu salaama, ñi nga xamante ne dañoo réer, xamuñu, nga xam seen ñàkk xam di leen di yóbbee ba ñuy dal seen kaw, leen harcelé ci ay kàddu wala ci ay jëf, ñooñu suñ ñëwee di wax ak ñoom, jaamu Yàlla yooyu, ñi xamul réer, suñu ñëwee di wax ak ñoom di bugg a jalgati seen kaw, luñ leen di wax mooy salaaman, jàmm rek lañ bëgg, salaaman, jàmm lañ bëgg. Kon ñoom bokk na ci seen melokaan mooy ay nitu jàmm lañ, ay nitu jàmm lañ. Fépp fuy ay dañ koy sori, lépp luy ay, luy musiba dañ koy moytandiku, dañ koy sori. Bal su amee ku ñëw seen kaw bëgg a dal seen kaw, luñ koy wax mooy salaaman, man de jàmm rek laa tal, jàmm rek laa tal. Muy seen ñaareel melokaan. Ba tey bokk na ci melokaan ibaadu Rahman mooy ñi Yàlla wax ne ñii ñooy samay jaam ci alquranul karim, ku nekk bëgg a mel ni ñoom. Mooy ne ñoom walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama. Seen troisième melokaan, ñetteelu melokaan mooy ne guddi gi dañuy fanaanoo di julli, di taxaw, di sujjóot, di jaamu Borom bi subhaanahu wa taala, di def lu ñuy tuddee qiyaamul layl, muy julli guddi, taxawaayu guddi. Bokk na ci seen melokaan gaa yu baax yi mooy ne guddi dañuy taxaw di jaamu Borom bi subhaanahu wa taala, di ko ñaan, di ko toroxlul, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, di tuub, di jégalu seeni bàkkaar, di ko ñaan seeni aajo al aduna ak àllaaxira. Lépp loo xamante ne mooy aajo la bu ñu am, dañuy jug guddi di julli, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala. Lépp li nga xam mooy bàkkaar la bu ñuy def ci suba si, guddi gi dañ koy jéggalu Borom bi subhaanahu wa taala. Bépp aajo bu ñu am, lépp lu ñu ragal, ñu daal di muslu ci Borom bi subhaanahu wa taala, ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu daal leen defal tawfiq ci seen activité, ci seen projet. Lépp lu ñu soxla mu defal leen ci tawfiq, nga xam ne seen mbir yëpp dañ koy wekk ci Borom bi subhaanahu wa taala. Kon guddi gi dañuy julli di jaam Borom bi subhaanahu wa taala, nga xamante ne payoor bu rëy ak dal bu mag mooy nekk ci li nga xam mooy julli guddi. Muy seen ñetteel melokaan. Beneen bi ci seen ñeenteelu melokaan mooy walladina yaquluna rabbana srif anna adaba jahannam. Bokk na ci seen melokaan, ñoom dañuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala musal leen ci li nga xam mooy mbugalu jahannam, ndaxte mbugalu jahannam kat nekk na mbugal boo xamante ne mbugal bu tar la, te itam jahannam nekk na wàccuwaay boo xamante ne wàccuwaay bu bon la bi nga xamante ne kenn ñaan na Borom subhanahu wa taala mu tàbbal la fi nga xam mooy jahannam. Waaye dam nekk wàccuwaay boo xamante ne aussi buy sax dàkk la aussi. Kon bokk na ci seen melokaan mooy dañuy ñaan Yàlla mu musal leen ci safara, di jëf-jëf yoo xam ne day tax ñoom ñu mucc ci li nga xam moom mooy safara. Seen ñeenteelu melokaan muy ibaadu Rahman mooy walladina ida anfaqu. Bokk nañ ci seen melokaan mooy ñi nga xamante ne suñuy dépensé lam yusrifu, du ñu ëppal ci seen dépense, du ñu ëppal dépassé loo xamante ne weesu na seeni soxla, du ñu ëppal ci lu weesu seen soxla.
Waaye itam walam yaqturu, du ñu nay, du ñu ngott ba nay génnee li nga xamante mooy xaalis, dépense ci li nga xam mooy seen soxla. Kon wa kaana bayna dalika qawaama, ñoom dañuy nekk ci digg bi. Suñuy dépensé, dañuy dépensé ci lu yem selon li nga xam moom mooy seen aajo. Du ñu ëppal, waaye itam du ñu ngott. Du ñu ëppal, waaye itam di nga du ñu ngott. Ba tey seen melokaan mu ne walladina yad'uuna laa yad'uuna maa Allahi ilahan axar. Bokk na ci seen melokaan mooy du ñu jaamu keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, du ñu bokkaale borom bi subhanahu wa taala, du ñu jaamu keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, du ñu ñaan keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Lépp luy jaamu Yàlla loo xamante lii dañuy wax ne lii jaamu Yàlla la, Yàlla subhanahu wa taala kese lañ koy defal. Du ñu ñaan keneen ku dul Yàlla, du ñu sàkku ndimbal ci keneen ku dul Yàlla, du ñu sàkku aj faj aajo ci keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala. Juróom ñaareel ci seeni melokaan mooy wala yaqtuluuna nafsa allati xarama Allah illa bil xaq. Du ñu rey bakkan bi nga xamante ne borom bi subhanahu wa taala dafa araamal ñu rey ko lu dul ci dëgg. Mooy koo xam ne dafa rey bakkan, charia wax ne kii dañ ko rey. Waaye ginnaaw loolu ñoom bokk na ci seen melokaan du ñu rey benn bakkan, du ñu def mukk luy tax ñu rey nit, du ñu faat bakkan. Te mbokk yi, suñ jamono bi li nga xamante mooy faat bakkan dafa bëri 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 boo xam ne dafa jéggi dayoo. Ngay gis xarit boo xam ne moom mooy rey xaritam, moo xam xale la wala mag, rey xaritam. Nga gis ñi nga xam ñi agresseurs yi ñoom ñooy dogale ci yoon yi di rey nit yi, di nangu seen alal. Nga gis sax ba way jur yi di am ay doom di leen sànni ci mbalit yi, di leen sànni ci ay bërëb, ay foos, ay bërëb yoo xamante ne yu jéggi dayoo la, di rey seeni doom. Nga gis ne rey boobu dafa nekk lu bëri, lu jéggi dayoo. Ñooñee nga xamante ñoom ñooy rey ay nit di sànni seen doom, nañu xam ne kat ñoom bokkuñ ci jaam Yàlla subhanahu wa taala, bokkuñu ci ñeen Yàlla wax ne ñii ñooy samay jaam. Ñoom génn nañ ci catégorie boobu noonu, génn nañ ci groupe bi nga xamante ni borom subhanahu wa taala moo wax ne ñii ñooy samay jaam yu tedd yi, ñii ñooy samay jaam yu baax yi. Ñoom génn nañ ci groupe boobu noonu, ndax li nga xamante ne moom mooy rey bakkan dafa nekk lu xaraam, moo xam ku mu munti doon, dafa nekk loo xamante ne lu xaraam la. Rey bakkan dafa nekk lu xaraam. Xanaa ñooñu di rey bakkan xamuñu ne borom bi subhanahu wa taala mbugal na benn soxna, benn jigéen, tabal na ko safara ngir ne moom dafa rey muus, muus boo xamante ni da kaa tëj ci kaaf, joxu ko mu lekk, joxu ko mu naan, ba muus boobu jaar fa dee, jaaree fa dee. Borom bi subhanahu wa taala daal di ko mbugal ci jëf boobu mu jëf. Xanaa ñooñu xamuñ ne borom bi subhanahu wa taala mbugal na nit ci muus bu mu rey. Kon naka la ki nga xamante ne moom moo rey bakkan nga xamante moo la borom subhanahu wa taala gën a fonk, wax ne wala qad karramna bani aadam, doomu aadama, doomu aadama man maa ko teral. Kon ki rey bakkan moo gën a yeyoo li nga xamante ne moom mooy mbugal. Borom bi subhanahu wa taala suñu demee ci Quran karim boobu tuddee qissa Qaabil ak Haabil, mooy ñaar doomu aadama yooyu noonu nga xamante ne kenn ki moo rey morom ba. Bu mu tuddee seen kirim boobu nga xamante ne ko kenn ki def na ko, dafa wax ne min ajli dhalik, loolu ñu def kirim boobu nga xam ne moom lañ tàbbi, nga xam ne kenn ki moo rey moromam, rey boobu mu ko rey, loolu waral na ne ñun katabna ala bani israil, faratal nañ ci waa bani israil ne lu ñu faratal ci ñoom mu annahu man qatala nafsan bi gayri nafs, képp ku rey bakkan te bakkan boobu nekkul dafa rey nit moo tax ñu rey ko, aw fasadin fil ard, wala mu ne wala mu yàq ci kaw suuf, fa ka annama qatala annaasa jamian, kooku dafa mel ni rey na mboolem doomu aadama yi. Wa man axyaaha, waaye képp ku dundal bakkan, fa ka annama axya annaasa jamian, kooku dafa mel ni moom dundal na mboolem nit ñi. Ba tey borom subhaanahu wa taala di wax ne wa man yaqtul mumina mutaammidan, képp ku rey ku gëm Yàlla, képp ku rey bakkan bu gëm Yàlla, mutaammidan, fekk yaa ko tey, fa jazaauhu jahannam, kooku jahannam laa koy fayee, xaalidan fiiha, te moom fa lay sax, wa gadiba allahu alayhi, te Yàlla mere na ko, wa laanahu, mu daldi ko rëbb, wa aadda lahu adaban aliman, te itam mu ngi koy préparé mbugal bu tar lool. Boo tey borom subhaanahu di wax ci ñi nga xamante ñun ñooy jàmmaarloo ak moom, di dummoo ñu ay digalam ak ay tereem, Ak ndigal yonent bi sallam ak ay tere yonent bi sallam, di lor doomu aadama yi, di yàq ci kaw suuf. Mu ne innama jazaau alladina yuxaaribuuna Allaha wa rasulah, ñi nga xamante ne ñooy yàq ci kaw suuf, di dummooñu samay aaya, di dummooñu aaya yonent bi sallam, ndig suñuy ndigle ak suñuy tere, ñu koy dummooñu, di jàmmarloo ak ñun, di yàq ci kaw suuf, ñooñu seen fay nekkul lu dul lan? An yuqattalu. Te itam ñoom ñu yàq ci kaw suuf, ñu yàq ci kaw suuf, yàq bi nga xamante ne amul bu gën a rëy mooy rey bakkan. Yàq ci kaw suuf amul lu gën a rëy ci yàq ci kaw suuf muy rey bakkan, ndaxte Yàlla subhanahu wa taala dafa bindi doomu aadama wàcc ci kaw suuf ngir muy defar suuf. Su fekkee da nga rey kuy defar suuf, kon yow yaa ngi yàq suuf. Mu ne ñooñu nga xamante ne ñooy jàmmalu borom subhanahu wa taala, dummuñu ay aayam ak ay ndigalam ak ay teram ak ndigal yonent bi sallam ak ay tereem, di yàq ci kaw suuf, seen payoor nekkul lu lan? An yuqattalu, mooy ñu rey leen, aw yusallabu, wala ñu taf leen, taf seeni loxo, taf seeni tànk, daal di leen rey. An yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min xilaaf, wala su ñuy dagg seen loxo ak seeni tànk. Su defee yàq ci kaw suuf, muxaarabatullah wa rasulu, ñu dagg loxo ndeyjoor, dagg tànk càmmoñ. Su ko defaatee ñu daggat loxo càmmoñ ba, dagg tànk ndeyjoor ba, min xilaaf, nga xam ne dañuy dagg gauche boole kook droite, wala dagg droite boole kook gauche, min xilaaf. Aw yunfa min al ard, wala ñu lañ ñu exilé leen, nga xam ne dañ leen di nafiyu. Aw yunfa min al ard, wala ñu nafiyu leen, nga xam ne dañ leen di génne ci dëkk bi, yóbbu leen ci beneen dëkk, tëj leen foofu noonu, bàyyi leen foofu ba nga xam ne dañuy tuub, ñu daal leen doog a delloo si waat, ngir ne ñoom dañuy def mbir bu rëy rëy, def bakkan bi nga xamante ne bàkkaar bi nga xamante ne bàkkaar bu màgg la lool. Mu nekk ay mbugal yu tar yi wane ne li nga xam mooy rey bakkan dafa nekk lu dangereux, nekk loo xamante ne bàkkaar bu mag a mag la. Kon ñi nga xam ñooy rey bakkan, ñoo xam seeni doom la ñuy rey, wala ñi nga xam ñoom ñooy rey seen xarit, xeex ak nit, xuloog moom, jël paaka rey ko, wala ñi nga xam ñoom ñooy agressé, di dagg, di dogal nit ñi, di nangu seen alal, di leen rey, ñooñu nañ xam ne ñu ngi def lan? Bàkkaar bu mag a mag. Te ñooñu génn nañ ci cadre ñi nga xamante ne borom subhanahu wa taala moo wax ne ñii ñooy sama ay jaam. Ndaxte ñi nga xam ñooy jaamu Yàlla yi dëgg-dëgg, gëm Yàlla subhanahu wa taala, di ko jaamu, di topp ndigalam, bàyyi ay teram, nekk ci ay péetam, nekk gaayu Yàlla subhanahu wa taala, ñooñu bokkuñ ci seen melokaan mooy wala yaqtuluuna nafsa allati xarama Allah illa bil xaq, du ñu rey bakkan lu dul bakkan boo xamante borom subhanahu wa taala moo wax ne kii nañ ko rey. Bokk na ci seen melokaan mooy juróom-ñetteel, huitième bi, mooy wala yaznuun. Bokk na ci seen melokaan mooy ñoom duñu njaalo, ñoom duñu njaalo. Li nga xam mooy fornication, ñoom duñ ko def. Mbokk yi, njaalo bi nga xamante ne dafa nekk ci suñu jamono bi mbir bu fës lool, bëri lool. Yi waral njaalo aussi daal di bëri lool ci wàllu colin ga, ci wàllu jikko ya, ci wàllu doxalin ya. Waaye itam ñi encouragé njaalo aussi daal di bëri lool, ñi koy encouragé daal di bëri lool. Moo xam ci chaîne yi la, moo xam ci site internet yi la, moo xam foo munti doon, ba nga dem ba nga xam ne miskin bi nga xamante ne xale bu góor bi day dem ba jàpp ne sax fekk nekkoo di ànd ak xale jigéen, di njaaloog ñoom, di dugg ak ñoom fu nekk, boîte de nuit yeeg baar yeeg, njaaloog ñoom, dem ak ñoom plage, di foog ñoom, dañuy jàpp ne sax nekkoo góor. Muy miskin. Njaalo bu gën a mag bi nga xam mu ngi koy def, bàkkaar bu mag bi nga xam mu ngi koy def, jàpp ne sax ku deful loolu yow sa ngóor a des naa mat, des ngaa doon jàmbaar, des ngaa doon guerrier. Miskin boo xam ne waru naxu, xamul fu muy teg tànkam. Mbokk yi, li nga xam ne njaalo dafa nekk lu araam. Borom subhaanahu dafa wax ne laa taqrab wala taqrabu zina, bu leen jege njaalo. Borom subhaanahu lu mu waxoon mooy wala taqrabu zina, bu leen jege njaalo. Su fekkee ne Yàlla dafa wax ne wala taqrabu zina, bu leen jege njaalo, kon fa kay fa koo xamante ne mu koy njaalo, loolu moo gën a bon. Borom subhaanahu dafa wax ne bu ko jege, kon fa kay fa koo xamante ne moo koy def. Kon bokk na ci sifaatu melokaan ibaadu rahmaan mooy ñoom duñu njaalo. Njaalo boobu nga xamante ne ngir bon bu bon, ñaaw bu mu ñaaw, tax na borom bi subhaanahu wa taala teg ci lan? Ay sanction, ay mbugal yu tar. Mu daal di wax ne azzaaniyatu wa zaani fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jalda. Njaalokat bu góor ak bu jigéen, foo leen leen jàppee, seede yi mat, na ngeen caw ku nekk ci ñoom ñaar 100 yar.
Loolu su fekkente ne mosuñoo sëy, mosuñoo am borom kër, mosuñoo am ay soxna. Waaye su fekkente ne ñooñu musa sëy lañ, musa am borom kër lañ, wala musa am soxna, ñooñu seen li leen di mbugalee mooy lan? Mu ar rajm, mooy dañ leen di sànni xeer ba ñu daal di faatu. Kon bokk na ci melokaanu jaamu Yàlla yu baax yi Yàlla subhaanahu wa taala wax ne ñii ñoo samay jaam, moo dañuy def, dañuy am lu ñu tuddee al iffa, dañuy fegu, dañuy sàmm seen bopp. Lépp loo xamante ne lu njaaloo la, dañ koy daal di lan? Dañ koy daal di sori. Fépp fu ñu koy defee ñu daal di ko sori, lépp lu koy waral ñu daal di ko sori. Ba tey bokk na ci sifaat ibaadu Rahmaan. Waaye nag borom soxla bu mu wax tuddee ñetti bàkkaar yooyu noonu, am na lu mu wax ci digg bi, nee na lan? Dafa wax ne illa man taab. Mu ne wa man yafal dalik, képp koo xam ne ngay jaamu keneen ku du Yàlla subhanahu wa taala, nga xam ne day gën a waral mbugal yi ngir ne danger bu mag la. Wa man yafal dalik, képp ku jaamu keneen ku du Yàlla subhanahu wa taala, wala mu rey bakkan, wala muy njaalo, wa man yafal dalik, képp ku def loolu, yalqa athaaman, kooku dina dajeek mbugal bu tar lool. Kooku yawmal qiyaam dina dajeek mbugal bu tar lool. Ñu koy mbugalee mooy yudaaf lahu al adab, dañ koy dubleel mbugal bi, wa yaxlud fiihi, te itam mbugal bi da ciy sax dàkk, du fa génn, muhaanan, mu nekk ku doyadi. Mu ne illa man taab, lu ko xam dafa tuub, jéggalu Yàlla subhanahu wa taala ci bàkkaar bu mu doon def, wa aman, teg ci gëm Yàlla, wa amila amalan salihan, jëf-jëf bu baax. Mu ne ñooñu fa ulaika, ñooñu nga xam ne ñoo tuub gëm Yàlla jëf-jëf bu baax, illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim xasanaat wa kaana lahu gafuran rahima. Ñooñu Yàlla subhanahu wa taala dafay wëlbati seen jëf yu bon yi, bàkkaar ya, daal di ko def li nga xam ne mooy ay jëf yu baax. Wa man taaba, te képp ku tuub, wa amila salihan, jëf-jëf bu baax. Wa man taaba wa amila salihan, képp ku tuub jëf-jëf bu baax, nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala kuy jéggale la ay bàkkaar, waaye tam ku bëri yërmande la. Nga xamante ne bokk na ci yërmandeem moo def ñu woo ngir ñu tuub moom, dellu ci moom borom subhanahu wa taala. Waaye bu daal di continuer sifaat ibadu Rahman ci seen melokaan, bokk na ci seen melokaan mooy walladina la yashhaduuna zuur, ñi nga xam ne dañu seede fen, fu ñuy waxee fen duñ ko fekkee, duñu fen, du ñuy seede li nga xamante moom mooy fen, lépp lu ñuy wax dëgg lay doon. Waaye nag gis nañu suñu jamono gi am na ay kuréel yoo xamante ne guddeeg bëccëg luy seen yitte moo dañuy planifier, di jàng naka la ñuy def, naka la ñuy fexee bay fabriquer, di créer, di planifier li nga xam moom mooy ay fen ngir di reetaanloo nit ñi, ngir di reetaanloo nit ñi. Te ñooñu ñu leen di gaaral ci suñuy télé yi, suñuy télévision yi, ci site internet yi, ci chaîne yi, chaîne YouTube yi, mu fu mu ne foo dem nga leen fay fekk. Te Yonent bi sallam dafa waxoon ne ki nga xamante ne day wax ab wax te mu leer ko ne li may wax nekkul dëgg, ki nga xamante dafa wax ab wax te mu leer ko ne li ma wax nekkul dëgg, ngir mu reetaaloo nit yi kese, ngir nit yi daal di ree ci waxam, mu ne kooku noonu mbugal ñeel na ko, mbugal ñeel na ko. Mu daal di ko baamtuwaat ne mbugal ñeel na ki nga xamante day toog di wax ay kàddu yoo xamante ne, di wax wax joo xamante ne leer na ko ne man li may wax nekkul dëgg, waaye lu tax mu koy wax? Ngir reetaanloo nit ñi. Kon ibaadu Rahman, jaamu Yàlla yu baax yi, bokk nañ ci seen melokaan mooy ne ñoom duñu wax lu dul dëgg, duñu fen, duñu fekkee fu ñuy waxee fen, fen jarul leen lenn, lu ñuy wax mooy dëgg, mooy dañoo dëggu ci seen kàddu, te itam duñu fekkee lu li nga xam moom mooy dëgg. Fukkeelu melokaan ci seen melokaan mooy wa ida marru bil laghwi marru kiraman. Bokk nañ ci seen melokaan mooy suñu rombee ay caaxaan, ay mboosóor, dañuy dummooñu daal di jàll ndànk dem seen yoon, daal di ko bañ ci seen xol, daal di dem sori loolu nga xamante moom mooy caaxaan yi. Mooy ibaadu Rahman, fu ñuy caaxaanee duñ ko fekkee, fu ñuy defee ay caaxaan di ko waxee wala ñu koy doxale duñ ko fekkee.
Ko ñoom fépp fu ñuy defee ay caaxaan, ñoom dañ koy sori, duñ ko fekkee, mooy ibaadu Rahman. Kon naka la ñi nga xamante ne ñii dañoo romb, du ñoom ñoo yóbbu seen bopp, dañuy romb gis caaxaan, romb caaxaan, mais niñ koy dummooñu daal di jàll dem seen yoon. Naka la ñi nga xamante ne ñoom ñooy dem wuyu ji caaxaan, ñi nga xam ne ñoom ñooy dem wuyu ji caaxaan, ñooy dugg ci mboosóor yi, ñooy dem ci boîte de nuit yi, ñooy dem ci sabar yi, ñooy dem ci tànn beer yi, ñooy dem ci fépp foo xamante ne caaxaan lañ koy def. Képp koo xamante ne sa yitte mooy foo dégg caaxaan daal di fa dem, foo dégg musique daal di fa dem, foo dégg tëgg daal di génn daw sol sa daal dem foofu di ko fekkee, nga xam ne yow bokkatoo ci melokaanu gaa yu baax yi nga xam borom subhanahu wa taala moo leen tànn, wax ni ñii ñooy samay gaa yu baax yi. Yow génn nga ci groupe boobu noonu. Kon na nga tuub, delluwaat, bàyyi caaxaan, sori caaxaan, fexe bokk ci ñi nga xam ne mooy gaa yu baax yooyu. Waaye tam bokk ci seen melokaan mooy walladi ida dukkiru bi ayati rabbihim, muy 11e bi, ñi nga xamante ne suñ leen fàttaliwee seeni waxi borom subhanahu wa taala, ay ndigalam ak ay tereem, ñoom kat duñ ci gumba, waaye itam duñ ci tëx. Suñ leen waxee Yàlla moo wax nangam, Yonent bi moo wax nangam ci ndigal wala ci tere, su nekkee ay ndigal ñoom dañuy gaawantu def ndigal yi, su fekkee ay tere dañuy gaawantu moytu li nga xamante ne moom mooy tere yooyu noonu. Ñoom dañuy bokk ci ñi Yàlla subhanahu wa taala wax ne na nga bégal sama jaam yi nga xamante ne dañuy dégg wax waaye xool la ca gën a rafet ñu daal di ko jëfee. La gën a rafet ci wax ja nag mooy nga dégg Yàlla mu wax ne lii baax na nga daal di ko def, lii baaxul nga daal di ko moytandiku. Kon seen yitte mooy dëgg ak fu munti nekk, topp dëgg, jéem a jëfee dëgg, waaye itam woote ci li nga xam ne mooy dëgg. Suñuy déggee ñu ne leen njaalo dafa xaraam, dañuy tuub jéggalu Yàlla, bàyyi loolu nga ñu doon def. Suñu déggee ñu ne naan sàngara dafa xaraam, dañuy tuub jéggalu borom bi subhanahu wa taala, bàyyi loolu ñu doon def. Suñu déggee ñu ne leen carte ak façon bu munti doon dafa xaraam, dañuy tuub jéggal borom subhanahu wa taala, bàyyi loolu, mais duñ ci gumba ba itam duñ ci tëx. Suñu déggee ñu ne leen yàq ci kaw suuf, rey bakkan, noot doomu aadama yi, nangu seen alal dafa xaraam, ñoom dañuy tuub jéggal borom subhanahu wa taala. Suñu déggee ñu ne leen nekk ci kaw suuf di yàq di rey bakkan dafa xaraam, dañuy tuub jéggal borom subhanahu wa taala. Waaye suñu déggee ñu ne leen jokk sama karaw, muy jigéen li ñuy def, moo xam tegay lettu mèche wala nga teg greffage, lépp loo xam dañ koy def ci jokk, suñu déggee loolu dafa xaraam, jokk ay xeef ay wee, ñoom dañuy tuub jéggal borom subhanahu wa taala, bàyyi loolu, parce que ñoom dañuy xool wax ju rafet ñu daal ko topp, waaye lu ci safaan ñu daal ko moytiku. Suñu déggee ñu ne leen li nga xamante ne kii lett mèche ak ki koy lett dañ leen rëbb, ñoom dañuy bàyyi li nga xam ne mooy lettu mèche, muur seen bopp, jëfe ndigal yi. Suñu déggee ñu fàttali leen, xamal leen ne ñu xamal leen ne ki nga xam moom mooy jigéen dafa waroo sol sol bu yaatu bu jot wàcc ba ci suuf, bu nekk boo xamante ne buy wàcc la, du yaraax, du seere ci yaramam, du lettu mèche, du posé ay xef, du lan, du posé ay wee, lépp loo xamante ne borom subhanahu wa taala te ko tere, suñ ko waxee xamal ko ne lii lu ñuy tere la, yooyu daal di tuub. Mooy wa ida dukkiru bi ayati rabbihim, suñ leen fàttalee seen aaya seen borom subhanahu wa taala, seeni atte borom bi subhanahu wa taala, ay ndigalam ak ay tereem, ñoom dañuy bàyyi loolu nga xam ñu ko doon def, fekk amaana buñ koy def amuñ ci, xamuñu woon ne sax lu ñuy def baaxul, ñoom dañuy bàyyi loolu. Kon bokk na ci sifaat ibadu Rahman, seen melokaan mooy ne annahum, ñoom jaamu Yàlla yu baax yi nga xam borom subhanahu wax ne ñii ñooy samay jaam, suñ leen fàttalee seen aaya borom dañ koy dégg, déglu ko, tànn ca lu ci baax, muy ndigal ya defe ko, tere yi ñu daal di ko bàyyi, daal di tuub jéggalu borom bi subhanahu wa taala ci yi nga xam ñu ko doon def ci ay bàkkaar. Waaye tam bokk na ci seen melokaan mi 12eel bi mooy ne dañuy ñaan borom bi subhanahu wa taala, borom bi subhanahu wa taala walladina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun, yow Yàlla subhanahu wa taala nag ñu may ci suñuy soxna ak suñuy njaboot loo xamante ne dem ci bégee, suñ leen gisee dañuy bég.
Ci seen melokaan, ci seen baax, seen taar, loo xamante ne suñu xol da ci bég, suñu xol naat ci, ñu am ci ay mbégte, nag ñu ko may ci suñuy soxna ak suñuy doom. Waaye itam waja'alna lil muttaqina imaman, nga def ñu ñu nekk ay njiit ci ñi nga xamante ne ñoo la ragal. Na nga boole ci ñi nga xamante dañ laa ragal, nag ñu boole ci ñi nga xamante dañ laa ragal yow borom subhanahu wa taala. Bal sax nag ñu boole ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy féete kaw, ñoom ñooy njiit ci ragal la yow borom subhanahu wa taala. Mu nekk 12 melokaan. Bu ci njëkk mooy ne ñoom dañuy suufeel seen bopp, suñuy dox dañuy dox ndànk ci kaw suuf. Ñaareel melokaan bi, ñi xamul réer suñu ñëwee leen attaqué, ñoom dañ leen di wax ne salaaman, ñun de jàmm rek lañ bëgg. Te itam ñoom dañuy fanaan di julli di jaam seen borom subhanahu wa taala, dañuy ñaan borom subhanahu wa taala musal leen ci li nga xam mooy mbugal safara. Ñoom suñuy dépensé duñu ëppal, duñu yàq, waaye duñu nay bañ a faj seen aajo bi nga xam soxla nañ ko. Mu nekk juróomeelu melokaan. Juróom-benneel ba mooy ne duñu jaamu kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Lépp luy bokkaale ñooñu dañ koy sori, dañ koy moytandiku. Duñu ñaan keneen ku dul Yàlla, duñu jaamu keneen ku dul Yàlla, duñu wàkkeerlu ci keneen ku dul Yàlla, duñu takk béjjën, duñu takk téere, duñu suuru, duñu sangu, duñu lan, duñu jaamu kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala, duñu sàkku ndimbal ci kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Suñuy ñaan Yàlla ñaan la ñuy ñaan, suñuy sàkku ndimbal ci Yàlla lañuy sàkku ndimbal. Seen mbir dañ koy wekk ci borom subhanahu wa taala. Waaye itam duñu rey bakkan, duñu rey nit, te itam duñu def lenn loo xam ne tax nit ki daal di faatu. Duñ ko liggéey, duñ ko njabar, duñ ko toroxal, duñ ko def loo xam ne day tax mu daal di faatu. Te itam duñu njaalo, lépp loo xam mooy njaalo dañ koy sori, dañuy fegu, sangewu, sàmm seen bopp ci lépp loo xam mooy caaxaan. Waaye itam ñoom duñu fekkee li nga xamante ne moom mooy fu ñuy waxee fen, te itam duñu wax lu dul dëgg, te itam duñu dummóoyu aaya borom bi subhanahu wa taala suñu leen ciy fàttali duñu ko dummóoyu. Waaye itam dañuy ñaan Yàlla mu may leen njaboot gu baax, njaboot gu barkeel bu teey. Waaye itam mu def leen ñi nga xamante ñooy njiit ci gaa yu baax yi, ñi nga xam ñooy njiit ci ñi nga xam ñoo ragal borom bi subhanahu wa taala. Mu ne 12 melokaan nga xamante ne borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne képp ku meloo melokaan bii kat yow bokk nga ci sama jaam yi, parce que dafa wax ne wa ibaadu rahman, mu ne sama jaam yi, sama jaam yu baax yi. Waaw, ñooy ñan? Mu ne alladina, ñi nga xamante ne yamshuuna alal ardi hawnan. Commencé lim nag 12 melokaan yoo xamante ne jaamam yu baax yi noonu la ñu mel. Ginnaaw loolu nag mu daal di wax payoor, tiyaaba, fay bi nga xamante moom la leen dencal moom borom bi subhanahu wa taala. Mu ne ulaayik, ñooñu, yujzawna al ghurfata, aljana lañ leen di fayee. Sama gaa yu baax yooyu aljana laa leen di fayee. Mu ne sama jaam yu baax yooyu noonu yujzawna al ghurfa, aljana laa leen di fayee, lañ leen di fayee. Waaye nag mu xamal ñu lu am solo ne bi ma sobaru, ngir muñ bu ñu doon muñ. Luñ fay déggee mooy ne juróom-ñaari melokaan yi pour nga meloo ko da nga soxla nga am jikko wu ñu tuddee as sabr, mooy muñ, muñ ci ndigalu Yàlla yi, muñ ci bàyyi tere yi, muñ ci lépp li nga xam mooy ndogal, nga daal di ko muñ. Parce que ku munta muñ nag yenn jikko yi mënoo ko jikko woo. Kon yujzawna al ghurfa, dañ leen di fay aljanna bi ma sobaru, ngir muñ bu ñu daan muñ. Way laqawna fiha te taxiyatan wa salaama. Te lu ñuy dalal aljanna nag mooy ay nuyoo yu bàyyi ko ci malaaka yi ak li nga xam mooy jàmm. Malaaka yi dañuy dugg di leen nuyu, di leen wax salaamun aleykum, Yàlla na jàmm nekk ci yéen, bi ma sabartum, ngir muñ bu ngeen doon muñ. Ko mu nekk 12 melokaan yoo xamante ne ku nekk ci ñun war na fexe yittewoo melo melokaan yooyu, ñaan Yàlla mu boole ci ñooñu. Xam ne loolu amul benn groupe bu ko moom, ay melokaan la, ñi ko meloo rek, képp ku ko meloo ak koo munti doon, na nga xam ne yaa ngi fu ñu yaa ngi dugg ci ñuy tuddee lan ibaadu rahman, mooy jaamu Yàlla yu baax ya. Ñëpp dañ ci war a xër, bañ kaa jagleel benn kuréel. Xam ne ñun ñëpp loolu mooy war a nekk suñu yitte, fexe ba bokk ci jaamu Yàlla yu baax yi, meloo seen melokaan, xam na lu baax ñëpp a ko bokk, lu baax ñëpp a ko bokk. Ñaan borom soxna booleen ci ñoom. Kon loolu moo nekk suñu kàddu. Hada wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.